Waaw, Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Bismillah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci Kewel Info, di leen siyaar, di jox ku nekk wàccuwaayam, di leen wax seen doomu nday organe ci micro bi, jibi ci caméra bi. Toppal leen daanaan yi, toppal leen champion yi ci ruq-ruqaat yi. Tey nag ñu ngi Parcelle, ma toog ak champion bu mag, jóge ci bis bu bari woon coow, bis bu rëy, muy moo doomu yaay Yanca. Il faut progresser. Moom Tapha Mbeur jóge ci ndam diggante moog Liss Ndiago, jëy seen tëggoon ko ci Arène nationale démb. Ñu gis li mu fa wane. Kewel Info sol daalam, fas yéene waxtaan ak moom. Mais balaa ñoo sori, dama koy jox mu nuyoo, doomu yaay Yanca, ñu dugg ci waxtaan bi. Champion Tapha, maa ngi lay nuyu.
Waaw, onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles yëpp, 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn, waa Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, xam nga, waa Sicap Baobab, Grand Yoff, xam nga, baa ma kenn daal. Fépp foo xam ne supporter Tapha Mbeur mi ngi fa rek, maa lay ziar, la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoom ngeen fekk ak xale yi tutànk yi, ñoom Amadou Diop Zim, xam nga, Mandiaye Top, sunu père, sunu lépp, sunu wéeruwaay, père Galas Fallou Mbaye, borom Khombole, borom Parcelle 1 ba 26, xam nga. Di nuyu Tafa Faye bu baax a baax a baax, di nuyu Ibrahim, mi ngi noonu sama ginnaaw, sama boy la, sama seex la.
Ibrahima.
Waaw, Ibrahima la tudd, yaa xam nga damaa neex. Ibrahim noonu laa koy woowee quoi. Di nuyu mu Alvin Baye Fall bi. Waaw, xam nga, di nuyu ñëpp rek, bàyyi ma kenn daal. Waaw, di la nuyu yow organe, di nuyu waa Kewel Info yëpp. Di nuyu borom, di nuyu ñëpp daal, borom Kewel Info ak ñoom Jaw Faraak. Bàyyi ma kenn daal.
Kenn du moom.
Kenn du moom, Jaw Fara Latir Jaw ma jaw xor ak yeneen ma jaw xor, nee naa ko xor yee bari.
Xor yee bari. Waaw, dinañ si ñëw. Ah, mais gannaaw baatu nuyoo am na solo. Mais père moom nga njëkk a nuyu de, père moo lay teg ci code rek.
Waaw, père, non, bilaay day sonn ci combat yi. Bilaay man dama koy yërëm sax. Waxee ma ne ko père dina baax, bilaay du bëgg dara jàdd yoon.
Mais li mu lay tere la moo tax mënu ko bàyyi loolu noonu?
Waaw, xam nga rek, nee naa ko père man damay mbëkk quoi, dama bàyyi ci biir. Te xam nga rek yaa ma gën a xam. Pàkk bu sell bi. Waaw, mooy loolu, mais sant Yàlla rek, moom dañuy sant quoi. Bu doonoon ñun ak ñun rek mën nañ mbëkku fu ne. Mais moom daanaka mooy suñuy gët, mooy suñuy tànk, moo nuy jubbanti, di ñu orienté, di ñu teg si yoon quoi. Tey moo naam ñu naan la ay xale fu ñu nekk day baax mag bu leen conditionné. Ñun père Galas, père Fallou Mbaye, ñun suñu loolu la, mooy suñuy gët, mooy suñuy tànk. Waaw, foo xamante ni ñun mu ñu ngi fa bëgg a dugg ak suñu fugg sax, dinañ ah def leen dànk, teeyal, mbaa yaa ngi def lii, bul def lii, waxal ak kii, defal nii, defal nii. Te loolu mooy tax nga mën a mucc. Bu dee yow ak yow rek ak sa xelu bopp, man ku mu bàyyi ak sama xelu bopp rek mun naa mbëkku saa su ne. Ndax mais sant Yàlla ba ñoom ñu ngi fi di ma dimbali, di sant daal, di leen sant bu baax.
Waaw, ñu ñëw ci combat bi Tapha, balaa ñoo ñëw ci biir géew bi, préparation bi, dama la seet si woon ci préparation bi, nga am loo doon jooytu, mooy jàppale bi. Mais combat bi dafa mel ni gis nañ ne ñëw na, parce que yaa ngi koy wax léegi, ku ci mel ni père di taxaw ci côté mentalement bi, mais côté financier bi ak côté lu bëree bëri nga ko doon jooytu. Tey ñun dafa mel ni combat bi gi am na loo ci gis as tuut quoi, comme ni nga koy waxee, as tuut.
Non, combat bi laa gën a ñàkk jàppale sama combat yi. Combat bi dafa metti quoi, mais dañuy sant Yàlla. Am na ñoo xam ne nag seen dërëm ak seen ñaar dërëm moo ma dimbali. Te am ñoom dañ may jàppale te Yàlla te xooluñu ci man dara. Père mii day dem sax di woo ay nit ne leen booy bi dañoo soxla nangam ak nangam. Tey ñoom dañuy dugg fu nekk pour lépp di sotti. Des fois dañuy toog jaaxle ndax ay soxla yu mag. Mais am nga sant Yàlla, duñu wax kenn jàppale wuñu mukk ci àdduna, ndax tey ñu ñu jàppale ñooñu, tey ñun ñooñu la ñuy sagoo. Mais di santaat ay nit yi nga xamante si ni dañ may jàppale, ku si mel ni ñoom Ousmane Thiam, ñoom Papis Ñaama, xam nga, sama grand yi, ñoom Cheikh Gomis, ñoom Jibi Gomis, grand yëpp daal, bàyyi ma kenn. Ousmane Thiam di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ñun say rakk lañ.
Waaw, di la gërëm, gis nañ li nga daj ci ñun yëpp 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 yëpp. Ñu ngi lay ñaanal lépp loo daj ci ñun benn, Yàlla na ko Yàlla fay fukk.
Dinañ ñëw cant gi. Mais ñu ñëw ci préparation bi. Ñu gis préparation bi métti woon ci côté Tapha Mbeur, métti woon ci côté Tapha ba ci jour combat bi Tapha amoon ay jafe-jafe pour dem stade. Lan nga ñu mën a expliquer tuuti ci loolu?
Waaw, sant yi, waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Metti woon na ba mujj fin bi dem nañ ba dernier moment oto bu ñu jëlee fii yóbbu ñu stade sax amoon nañ problème boobu.
Looy wax ni?
Te loolu noonu tey ñun Parcelle fii nii ay relève lañ fi, xam nga, ay espoir lañ fi yi nga xamante si nii dañoo bëgg yëkkati drapeau bi. Kon bëgg nañ képp koo xamante ni am nga apport boo mën a apporter Tapha Mbeur, nga la waaye bul toog di xaar dara, parce que ñoo bokk lépp, nañ jug ñëw def ko. Parce que tey man sama ndam seen ndam la. Sama sañoon tey Parcelle saa bu ñuy tudd dañ koy tudd fu mu xarejee indaale ndam. Te loolu yow kese du mën a ne. Li tax mu gën a neex mooy nit ñi ñëw jàppale la, ndax mbooloo mooy doole. Loolu moo tax xam nga di wax ni loolu xëy na amaan na gars yi xamuñu ko woon. Moo tax day baax nga révélé ko, xam ne ni ñun booy am nañ ay soxla yoo xam te ni ñun kese mënuñu ko. Waaw, dañu bëgg gars yi ñëw jàppale ñu.
Dëgg la, te ñi lay jege dañuy def ba jeexal.
Dañuy sonn, billaay walaay taalaay. Am na foo xam te ne ñoom ñooy mujj dem décanté ji, ñoom def ci seen poche bopp. Ku si mel ni père dencul dara ndax ñun. Père Galas, barki alxuraani karim, day dem sax di décanté ji waat feneen di si def.
Mais nu mu lay def nga jëm ci bés, nga génn sa pour nga génn sa buntu kër dem stade sax am problème oto bu mu la yóbbu, kooku nan la lay def? Da lay yokk jom wala da lay déstabiliser?
Lay yokku jom, billaahi. Te waaye dama ne la ngemm naa lu yàgg taxaw di xaar.
Ndeysaan.
Oto porte bagage yi yóbbu tuxu yi moo ñu yóbbu.
Yi yóbbu tuxu yi ñuy tuxu.
Yi yóbbu tuxu moom moo ñu yóbbu, moo jëpp bagage yi yëpp lépp. Mais loolu da lay yokk courage. Dem nañ ba stade, père na ma lan la looy sentir, ma ne ko père kii bu ñu duggee si géew bi nga xam ne lépp dëgg la. Am loo xam ne ni da lay yokk jom, da ngay wan gars yi que ni da ngeen war a ñëw jàpp ci. Gars yi li tax ñu jàpp si yow yaa koy wane. Wane jom, wane fulla. Noonu laa ci entraînement yi metti. Ànd ak sama gars yi, ñoom it ñu may encouragé saa su nekk. Bëgguñu gis leneen lu dul ndam, duñ ma may dara, da ngaa war a def nii, da ngaa war a def nale. Moo tax tey xam nga ñoom laay santaat di tàllal sama loxo gars yi rek, leen wax ni Tapha Mbeur seen Tapha Mbeur la, te am na foo xam te ne bëgg na fa yegg, mais moom kese mënul nekk, foog gars yi ñëw teg ci loxo.
Ci loxo am na solo.
Ndax booy bi gëm na li muy def quoi, te mën na ko, ñeme na ko.
Dëgg la.
Nañ ci teg loxo rek.
Nañ ci teg loxo.
Billaahi.
Mais ñu gis Tapha jël combat bi lëlu bàyyi ak booy bi coow li, open pressul, buriwul, coowul. Jaay na combat bi nag pare toog ruqam. Ñu ne Tapha bu ñëwee làmb ja dina ràqaaju. Tapha ñëw làmb ja tuus lu neex ceene ruqam, bàyyi ak làmb ji mbër bi coow li. Ñu ne est-ce que Tapha sax jàppuñu ko ci gàllaaj? Lan moo waroon stratégie boobu, Tapha ñëw rek lëlu bàyyi ak booy bi coow li?
Waaw, xëy na tey làmb ji maanaam tey man sama supporter yi wax naa la ko, dama leen respecté ba nga xamante ni da ngay wax ñu ne ma làmb ji soxlawul sax yi bëri yi nga daan def. Li ñu bëgg mooy gars yi dañoo soxla bor bi nga leen amal nga fayal leen ko, du ay wax, jëf ko ba pare leneen lu ñuy defaat ñu ànd ko defandoo ensemble. Te man tamit ñoom laa fi nekkal, ñoom laa bëgg di bégal. Man ne cell nekk sumay entraînement, bu ñu waxee ma ne leen combat bi nii open press moom man maa ne leen jarul ma koy def, defuma dara. Parce que tey xam nga bëgguma yokk sama bopp ay wax, te boo daanoo wax ju ne da nga koy dégg. Mu ne bëgguma yokk sama bopp benn wax, nañ dem daan ba pare, leneen lu ñuy def ñu def ko. Loolu moo tax ma conservé wu. Mais ma demee ba stade maa ngi dem samay public, dem def samay sarax di yëngal, ñëw toog, mais nekk ma fay cëfër cëfër comme yi ma daan def. Dama concentré wu sama combat, su ma paree si booy bi après leneen lu may def ma doo ko def.
Dama la seet si avant combat bi ne la ñu bari dañuy jooy Tapha bu sumee ko day nekk athlète, mais jëmm ji day dese màgg. Nga tontu ma ne ma bàyyil ba bis ba. Keroog nga ñëw avant ngay sumeeku sax ñu bari di ko waxtaanee naan Tapha li mu indi, li mu indi liggéey bi.
Waaw, dama si daj ay coono nag, Yàlla xam na ko, yoo xam ne nekkuma ne nit maa ngi daj lii, mais billaay di jug fajar heure bu nekk di dem salle di contact Pambay, coach Pambay, billaay wallaay taalaay teg na ma coono yoo nga xamante si ni moom man xamoon naa ni maanaam tey mënul metti si géew bi. Te entraînement bi lépp entraînement, nee naa la Tapha Mbeur bis bu waree jël volume bu ñëwee nit ñi ñooy gis ni Tapha Mbeur mi ngi jël volume. Mais mën nga ma volume, mais kenn du ma si ëpp doole, ndax ku ma si bokkal entraînement nga respecté ma. Wax naa ko fi, danaa la mën nga ma ne Tapha Mbeur mi kaañ la, comédien la wala nangam, mais ku ci bokk ak man entraînement respecté ma, ku ci ñëw simee ko ak man contact jox ma cër. Kon tey kon kooku mi ngi liggéey. Li si des nag Yàlla moo ko yor ak bañ a yàkkam ci sa àdduna, bañ a jël forcer sa volume. Mais man yoruma gabari bu mbër bu war a tuuti, yoruma gabari mbër moo xam te ne nii tey munuma rëy. Damaa jàpp ne sama rëy dama koy jël tempo tempo, bu demee ba toog fu ma tëll ñu xam ne kii ponkal la.
Te loolu bëgguma ko yàkkamti.
Bëggoo ko yàqam? Maanaam bëggoon naan ay bàjjan daal.
Déedéet, bëgguma naan ay yumpaañ.
Ak ay
Bëgguma doon bagara buy caar. Waaw, mooy nag bu biir bi di daw. Mooy bagara buy caar.
Bagara buy caar.
Bagara buy caar.
Bëggoo ko doon daal.
Bëgguma doon bagara buy caar. Waaw, dama bëgg a wow koŋ. Xeeru géej.
Ndeysaan.
Dëru mbëtt dëgër këcc ni sëcc.
Ñu gis Tapha Mbeur dugg si géew bi, Liss dugg ci géew bi, ñu naan Tapha moo ëpp doole, Liss andi na doole, Liss andiwul doole. Bi ngeen dajee, yow gis nga doole ci booy bi wala?
Waaw, néewul doole. Booy bi néewul doole, am na doole. Ndax su doon koo xam te ni ku ñàkk doole la, su ma ko jàppee damay faxas sànni fee, du ma dóor sax. Mais su ma ko ñàkkoon a respecté si biir géew bi, du ma am loolu ma am ci moom. Mais bi mu ñëwee simmeeku, man ni ma fogoon ni sax noonu lay pataawee, fekkuma fa loolu. Fekkuma fa pataa. Ñëw naa, gis naa indi na forme, nekkul koo xam te ni sa biir a ngi lang ak xam nga say non, indi na état de forme. Xëy na bu doon am na lu mu demoon si yaramam it, entraîné waat nañ ko ba mu dañ.
Comme yan affaire yi nga doon wax?
Waa, yenn yumpaañ yeeg yooyu li ñu gisoon ci lex yi, parce que ñun kanam rek lañ gis. Jàpp nañ ni lii nii c'est pas naturel. Mais moom bi mu ñëwee simmeeku, gis naa si moom état de forme. Gis naa état de forme bu baax boo xam te ni mbër war na am lii. Waaw, loolu du lenn luñ mën a joxoñ baaraam. Di ko wax ni sport la, Yàlla moo ma may xañ ko. Di ko ñaanal Yàlla prochaine fois su amee Yàlla su utijee Yàlla may ko. Ndax ñun ñëpp sport mooy suñu métier, bëgg nañ ci réussir. Donc loolu laa koy ñaanal ni ma ko bëggee, man noonu laa ko koy ñaanalee tamit. Di wax ni sport la, ku ne da ngay xëcc jëmale sa boor. Mais teewul ku si ne li nga yéene sa bopp nga yéene sa morom. Muy réussite ak jàmm. Ëllëg ñooy bàyyi làmb nekkaat fii, nekk ay ancien gloire. Donc tey jàmm rek la ñuy mën a sekkaat. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ay ñi mu àndal ñëpp.
Arbitre soufflé, ñëpp yaakaar na bu arbitre soufflé Tapha day dox ci kaw Liss. Arbitre soufflé, Tapha arrière. Ñëwal ma ci film combat bi ak lu waral arrière bi.
Waaw.
Arbitre soufflé.
Père Galès dégg naa mu ne gulet Tapha Mbeur ñu wax ko lu mu def.
Père wax loolu.
Loolu dama ko forti yow bëy. Wax ma ko de. Da ko doon wax nit, nit waxaat ma ko. Mu ne gulet Tapha Mbeur ñu wax ko lu mu def lu ñu wax. Xam nga man dama daan ñëw rek yaakaar ni ma la sama waay sa benn morom boo jàdd ci koñ bi la mu ne la ko doon waxal yow laa doon waxal tey ma tey ma man loolu laa ko daan dundee.
Ay jégal sama
ñu reyante booy non amul jégal sama rek kan nga doon waxal yow laa doon waxal tey ma dal naa sa kaw reyante nañ man loolu laa xamoon mais làmb stratégie la. Ak tamit am na ñoo xam ne dañuy dem di la ñaan lu jël bu ñu la waxee lii moo làmb ji laaj. Génnal bu arbitre sifflé defal lii nga génn géew bi. Man xooluma si leneen ak leneen liñ ma wax dama gis ni loolu moo may may ndam. Te ñoom dañuy sonn fu ma fekkeewul. Kon tamit dama leen war di defal lu ñu bëgg. Ma xam ni kon damaa war a génn géew bi ñëwaat bëre du ma wàññi dara.
Ñëwal ma ci combat bi, arbitre sifflé na.
Te bi ma ko defee loolu tamit yokk na li gën a yombal làmb ji ndax dama ko def. Booy bi gën ma ñeme. Yaakaar am na ñu booy naan fi ñu toog naan kii na Tapha dafa ragal kii lu tax muy génn saako yi xam lu la te loolu nekkul loo luñ la génnee. Loolu ku am xel xam làmb war nga xam ne lii nii du loo xam Tapha ko def ci coobare boppam luñ ko def loola.
Luñ ko digal la.
Waaw, ma ñëw arrière ba ma génn saako yi supporter mi jubilé moom mu gën a am confiance taxaw ma ñëw jege si ko man xam naa ne du xeex a man.
Noo ko xamee?
Ba àdduna di tukki bu xoolanteeg man si bët sax du ko def. Bu ma ko jegesee sànni na benn coup ñaareel bi mook song bay ànd te liñ ma waxoon la si sa tànk bi la jëm si man sama morom yi xeex ak man yëpp dañ ci am ay jafe-jafe. Mu daw song ma tëru ko téye ko bi ma ko téyee téye ci ngemb li gis loxo bi mu koy jéem a ngàll ma génnee sama loxo téye ci téere yi mu takk si loxo bi rocc sama loxo droite dóor ko coup mu dal si dënn bi ma xàccaat beneen dóor si fii nii mu wàcc.
Ci menton bi.
Ci menton bi mu wàcc.
Mu wàcc.
Waaw, ma xam ne tey lii mooy làmb ji parce que man combat bi man foofu du sama niveau si làmb. Liss Ndiago champion la du ma ko xasar du ma wax leen lu ma war a sax si moom mais foofu du sama niveau si làmb.
Waaye bi nga ko daanee ba pare da bi nga ko dóoree mu daanu nga dóoraat ko lu tax nga dóoraat ko?
Dooraatu ma ko de dama ko rombal dama foogoon ni daanoogul pour man yeggagul suuf loolu horaire la loolu horaire bi dama ko yóbbante.
Ban dëkk horaire ban dëkk horaire jàmm gën la xanaa.
Horaire u Njilaaseem horaire waa Njilaaseem ak waa Saloum. Xam nga mais boobu du sax ay affaire la nii naan la mais loolu xam man pour man yeggagul quoi. Pour man yeggagul suuf moo tax ma naan ma parce que boobu sax soo xoolee dama dagg coup bi. Dama dem ba mu koy bëgg a ba mu commencé ko dal rek ma teewaat sama loxo. Pour man day rëpp. Mais loolu du loo xam ne dama koy def nii parce que non man du ma def yooyu waaw yooyu di si tuubaat ñëpp. Di ko tuubal moom di ko tuubal ñëpp ñoo xam ne gis nañ ni loolu c'est méchant parce que man du ma def loo xam ne c'est méchant. Si biir géew nag bu dee bi ñuy bëre non mais lu àndul ak réglementaire moom bëgguma ko. Xëy na boobu pour man yeggagul ma ne xaaral ma dóoraat benn mu tëdd.
Ñu gis biir géew bi May loon dara mu won la ne dama la ñeme, bu arbitre bi soufflé du ma la may dara, mu won la ko carrément ba ñu bari naan Liss moom Tapha tey dina du doy.
Waaw, looloo may ay supporter am confiance sax ci géew bi, fu ma taxaw mu fekk ma fa lu mu may tagalay saaga di wax lu ko neex, mais après dama ne non, bàyyi ma bàyyi ko rek, du ma ko tontu. Gis nga bu saagaa si biir bët laa koy xool. Pour war ne yow li ngay saaga mbaa di nga ko dékku. Billaahi. Non, man fii du sama niveau si làmb quoi. Booy bi man ma xam naa kii di ma saaga, buñ daje woon si mbedd man moom kese du ma saaga. Mais xam nga damay xam ne làmb la, mënoo ko bañ. Làmb dafa am ay caay-caay. Waaw, xam nga te bu ma la gënee saay-saay sax, boo ma ko bëggee def mënumaa saf. Dama ko ëpp caay-caay.
Da ko ëpp ci?
Dama ko ëpp caay-caay ne cell muy saaga man saa bu ma ko bëggee laalal gàllaaj ñëw def ko li ma koy def, taxawee ne ko saaga waatal.
Bàyyi koog coow li daal.
Muy saaga rek ma ne ko cell, mais gis nga loolu fa ma ko fajee si biir géew bi, loolu mooy làmb quoi.
Mais lu tax Tapha ñëw samp xeex bi te bëriwul?
Pourtant bëggoon naa bëre de, moom moo doon wane ni moom dafa ñeme quoi. Nee na man su ma taxawee mu def ma lu mu wax, mu ne ma naa la wax lu la nit mës a wax, boo xeexee ma duma la, soo bëree ma daal. Mës ngaa gis Tapha Mbeur bëree ba pare ñu ne tey dañ koo duma?
Dañ koo duma.
Waaw.
11 combats. Waaw, gisaguma ko de.
Sama benn morom xeexul ak man, te ñi xeex ak man yëpp gis nga fu ma mujj ak ñoom ñëpp. Ñaari defet yi ma am, ku ci ne da ngaa daw song ci bëre la jeexee, te yooyu yëpp dañ lay wax leneen wor la. Léegi nag stratégie boobu gars yi xamal nañ ma ko, xamal nañ ma ne booy yi léegi Ousa daf maa woo mu ñëw mu ne ma mbër, gars yi duñu koor à koor ak yow, xam la laa bëgg, boo dóorati da ngay jàpp ba mu dëgër nga génnee sa benn loxo, am nga doole, am nga résistance, sa loxo am na force de frappe, teel ba mu dëgër mu leer ne mënatul génn, nga génnee beneen bi dóor. Soo ko defee di nga gis li ma la wax, te bi ma ko defee gis naa li mu wax. Te loolu noonu xëy na xale moom yaakaar naa looy gën a màgg rek bagage yi di gën a ñëw. Waaw.
Yaa ngi ci ñaata kaw?
Maa ngi si cinquième, moom mooy sama cinquième kaw.
Bu démb bi mooy cinquième kaw.
Si neuf victoire. Xam nga kon tey mën naa ne booy duñu ko xeex man.
Kon daal quatre mbëri daal nga jàpp daal. Cinq yi daal ngay joxi ñuy wàcc rek.
Waaw, ñeneen ñi dama leen a jàpp nii rek waxtaan ak ñoom.
Waxtaan ak ñoom.
Waaw, loolu mooy waxtaan. Bëri dafa yomb quoi. Loolu waxtaan la. Mais bu dee xeex nii xam nga yenn gars yi ñemewuñ lu metti quoi.
Kon xeexagoo ba léegi da ngay waxtaan ak gars yi.
Non, damay waxtaan nii rek barki yàlla. Man pour xeex nii dama bëgg benn Modou Lo Eumeu Sène buy mooy maanaam combat yi yàgg yooyu tëf tëf ñu parce lañ dëkk.
Dem ardo ñëwaat.
Waaw, dem xeex tëf tëf dem ñëwaat ay Eumeu Sène Gris Bordeaux yooyu noonu. Après dañ xam kan mooy kan quoi. Mais përëj fërëj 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 après mu jeex.
Waxtaan ak ñoom.
Waaw, dama bëgg combat soog, combat dof, te loolu man xam naa combat bi ma ko mën a jox.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago ba ñëw ci yow.